Yaa xayra dayfin ataa.
Bismillah, barke Borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Gannaaw loolu yi, seen naafila guddik tey gi di guddik juróom-ñeenteel gi ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbacké nee na ku ci julli ñeenti rakan, rakan bu ci ne nga jàng faatiha benn yoon, jàng tabbat yadaa ba saar wi jeex ñetti yoon, jàng xul huwallaahu ahad ba saar wi jeex benn yoon. Ku def loolu des na ko bindal tuyaabay muñkat yépp ak santkat yépp, te dana mel ne wàcce ne ab kaamil. Te it des na ko ci bindal tuyaabay ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ne da koo yendoo woor, fanaane koo julli. Te it des na digal ñaari malaayika ñuy far ay bàkkaaram, di ko bindal ay tuyaaba ba bis penc ba. Te Yàlla dana nangu ak julleem ak kooram. Te it dana ko dimbali, dana ko taxaw it ba kenn du ko mën a lor, te dana ko musal ci saytaane ak njàqare yépp. Te bu bis penc ba des na ko boole ci ñi nga xam ne duñu gis lu leen di ragalloo mbaa lu leen di jàqloo. Te des na ko ubbil juróom-ñetti bunti àjjana yépp, bu ko ca neex mu dugg, te kenn du ko xisaab. Yàlla na nu ko Yàlla man loo te nu def ko, te def ko na mu ko taamoo, te mu nangul nu ko, fulal nu ko, laqal ñu ko fu yàq yéegul, barke Cheikhul Khadim.